Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Thierno Amadou Sow la ñu fekk si war a seq ak moom waxtaan wu yaatu yaatu. Muy kilifa di borom xam-xam boo xamante ni képp ku muy liggéeyal, liggéey ba moo rafet te jëflante ba jaar na yoon. Li ko waral mooy léppam daf koo teg ci yoon. Muy pël di ko maîtriser xam-xam, maîtriser sunguf, maîtriser ren. Sénégal yëpp maase nañ xam ne ay mbiram jooni jooni la. Bokk na ci mbirum seet li nga xamante ni mooy xeeti football yi ak xeeti carte yi ak pari foot yi, résultat la lay jox. Waaye mbokk yi, yaramu doomu aadama lépp lu ci nekk daf koy consulter, xool ko ba xam lan moo téye nit ki ak lan mooy doxal ay mbiram. Rey ci dëkk bi bëri na, tiim nit dóor ko ku mu faatu wala tiim nit rendi ko bëri na ci Sénégal. Danañ ko laaj lan moo ko waral, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan bi. Pari foot lu garaaw la te lu doy waar la. Gis ngeen Sadio Mané ca final ba Liverpool contre Real, danañ ko ci laaj, mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg dëgg ci dëgg-dëgg waxtaan bi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin saadiqi alwaadi al amin. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman wa arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa adxilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Ya rabbi axrijna min julumaati aljahli walwahmi ila anwaari alilmi walmaarifati wa min wuxuuli sahawaati ila jannaati alxurubaat. Léegi daaj maa ngi lay nuyu, di nuyu Médoune, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre chaîne bi di MPROD ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey bëgg naa waxtaan wi ñu doore ko ci li xew Sénégal. Xool nit ba mu neex la nga rey, xool nit ba mu neex la nga posone, xool sa moroomum nit nga def ko noo xamante ni du ko neex. Règlement de compte yi nekk ci réew mi te nekkul woon jikkoy Sénégal. Sénégal yi bëgg a jàpp loolu def ko léegi moom mooy seen dëkkuwaay, toroxal doomu aadama ak rey doomu aadama.
Waaw, alaaji dégg daaj, xam nga mbindeef yi mbindeefu Yàlla lañ. Suñu bëggee yi tamit mucc, mooy ne problème bi yëpp mooy ne fi ñu Yàlla teg ak li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tracel, dañ ko bàyyi. Yoon yooyu nag, bàyyi gi ñu ko bàyyi ànd ak nag li xew Sénégal, nit ñi di ko gis. Mooy rey nañ fii tey nit, suba rey nañ fee, gannaaw suba rey nañ fële. Yonent bi daf ko waxoon. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xew-xew yi xew Sénégal, Yonent bi dafa waxoon ne dina xew. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dafa bokk ci màndarga yi nga xam ne boo ko gisee rek jàppal ne bés pénc mu ngi waaj. Inna min alaamaati qiyaami saa kasratul qitaali. Maanaam dafa bokk ci màndarga yi nga xam ne boo ko gisee rek xamal ne bés pénc mu ngi waaj. Mooy rey yu bari yi boo ko gisee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna bayna yaday saa la ayaamin yanzilu fiihi aljahlu wa yurfau fiihi alilmu wa yuksaru fiihi alharju. Xiila wamal xarju? Mu ne alqatlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne jamono ngi ñëw ci màndargaay bés penc yi, mooy dañuy yëkkati xam-xam. Maanaam xam-xam dafay néew lool. Da nga gis nit ñu toog ko ci télé muy wax, wala ñu jox ko émission rajo, jox ko émission diine, fekk lu muy wax xamu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko waxoon. Da nga gis nit ñu jox ko mu ne toog njàngale lay def, wala dafay juble, wala dafay yare, wala dafay ñaan, waaye yii yëpp fekk ne amul leen lu mu ci xam. Yonent bi daf ko waxoon ne dañuy wàccee réer, réer dafay bari lool, foo dem da nga fay fekk réer. Waaye tamit dañuy yëkkati xam-xam, maanaam xam-xam dafay néew. Bu réer bëree, maanaam xam-xam dafay wàññeeku. Soo xoolee moo tax Sénégal léegi da ngay gis boroom xam-xam yëpp daanaka ñu ngi dem. Soo xoolee mag ñi njëkk ña lañ daan bind, soo xoolee sëriñ yi ñuy tudd tey Sénégal, téere yi ñu daan bind. Pourtant jamono jii ñi fi nekk ñoo waroon gën a bind lu ëpp loolu. Parce que léegi la ak kii gën a bëri léegi yu yombal yi bind laate ku mel ne ordinateur yooyu. Mais lu tax mënuñ ko? Parce que xam-xam moo néew léegi. Ba pare mu ne wa yuksaru fiihil harju, maanaam rey dafay bëri. Maanaam tey rey nañ kii, suba rey nañ kii. Sénégalais yi sax xam naa dinañ toog léeg-léeg laaj seen bopp lan moo waral rey yu bëri yi. Waaye li ko waral nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, te jamono yooyu ci lañ nekk. Boo gisee rey yi bëri, xamal ne yaa ngi bokk ci màndarga yi nga xamante ne ni mooy wane ne bis penc taxaw na. Kon nag bis penc moo taxaw, moo tax fokk rey yi bëri. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko waxoon. Bokk na ci tamit comme yi nga xamante ne nii moo am, moo waral lii xew-xew yi am. Mooy boroom xam-xam yi. Man damaa jàpp ne responsabilité mooy boroom xam-xam yi, parce que dafa am boroom xam-xam yi dañoo am lu jafe loo xam ne politiciens yi amuñu ko.
Politicien tey, pour nit ñi déglu ko, dañ leen di convaincre, dafay convaincre nit, ut ay militants, sonn ci lool, di leen convaincre, di leen neexal, di leen wax ay programme, di bind ay téere. Loolu yëpp pour nit ñi bàyyi ko xel ngir mu mën leen waar. Mais yow boroom xam-xam bi, nit ñi ñooy daw wut si la pour nga wax. Léegi nag xam nga boroom xam-xam bi, bu fekkee nit ñi dañuy daw si ñëw pour wut si la pour nga wax, te xam-xam boobu amuloo ko, problème dafay am. Moo tax boo toogee si télé, ñu jox la temps nga war a waar nit ñi pour nga delloo leen, doo leen waar, doo leen delloo, mais li ngay def mooy théâtre. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne jamono ngi ñëw, mu ne iza usnida al umuru ila ghayri fantazir saa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci min alaamaati xiyaami saa isnaadul umur ila ghayri ahli. Bokk na ci mandarga yi nga xam te ne tamit day feeñal ne bés penc ci lañ nekk ba tey, mooy dañuy dem ba métier mu nekk dañ koy jox ku ko mënul. Parce que tey boo xoolee borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ jox te ñu war a wax nit ñi, war leen orienté si njub, ci bàyyi rey, ci bàyyi naan sàngara, bàyyi nangam, bàyyi nangam, ñooñ seen jëm bopp lañ nekk dañ ko moteewul. Moo tax fi ñu leen teg duñ ko def, mais dañuy wëlbatiku di théâtre. Xam nga tey ku ñuy teg télé ne la yaa wax ci diine, ngay wax ci daanu, jigéen buy daanu, góor buy daanu, lii lay wax, ki ngay seqal muy xaxataay, ngeen di kekkantoo, di tàppante. Yow ana orma si diine? Loolu nga mën a jàngale, mën nga ko jàngale ci yoon bu jub, yoon bu rafet, nit ñi dégg ko. Waaye yow da ngay comédie, moo tax tam ki nga seqal gën laa nekk comédien, nga wax ko mu ne la déedéet, loolu amut, di weddi loo xamante ne nii wax la joo xam ne wax ju tege la. Loolu bokk na ci yàq-yàq yi nga xam ne moo am jamono ji, mooy ñi ñu war a déglu ñoo yeetewaatu nit ñi. Nit ñi nag suñ ci bëggee mucc, mooy nañ fexe ñu delluwaat ci yoon bu baax bi, yoon bu jub bi. Gaara yi dina bëri, mais kenn ku nekk war ngaa fexe nga delluwaat ci li nga xam ne moo amoon bu njëkk ba. Fexe defar sa bopp, ñàkk sa bopp, waajur bu nekk ñag njabootam, parce que boo xoolee tamit rey génn rey na ko raw, rey yu bëri yëpp, lu ci wane nit ki mooy cat. Bokk na ci li nga xamante ne ni moo koy waral, ak ñàkk a yar yoo xamante ne yaruñu lislaam. Loolu yëpp dina koy waral. Nit ñi nañuy sang seen doom yi. Nit ñi nañuy takkal seen doom yi, nañuy suur seen doom yi. Sangat gu baax wala takk gu baax wala gàllaaj gu baax mooy tax tey nga génn tey waroon dal ci mbir ba rey fekk la fa, sa bakkan fekk la fa, nga orienté wu bàyyi beneen yoon dem. Tey da nga génn tey war a accidenté, tey nga génnee sarax, sarax boobu fànqal la ko. Nit ñi nag buñ dellu si woon ci loolu, problème yi yëpp dafay nekk loo xamante ne luy wàññeeku la. Waaw kay.
Kon daa rey ci dëkk bi daal, li ci am solo mooy kaaraange. Sëñ bi, kaaraange gis naa nga ci liggéey lu doy waar, di ci liggéey yu yéeme. Bokk na ci li nit ki di takk, waaye bokk na ci li nit ki di naan, bokk na ci li nit ki di sangoo. Kaaraange da nga cee bëri ay yoon, mais ban yoon nga ëpp loo ci joxe?
Waaw, xam nga kaaraange moom dèjà yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci jàngale ci Alxuraan. Xam nga tey bu ñëwee maw'izatayni, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, li tax mu wàcce kaaraange la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam attendre nañ ko mystiquement, loolu wàcc ngir musal ko. Wa in yakaadu alladina kafaru la yaxliquunaka bi absaarihim ba mu jeex, boo xoolee li tax mu wàcc pour musal nit ki la. Kon Alxuraan bu wàccee dara ngir musal nit ñi, moo ñuy wane nit ñi dañoo war a muslu. Muslu boobu nag ñun ñu ciy dimbalante nit ñi, dinañ ci dimbale nit ci Alxuraan, dinañ dimbale nit ci takk, dinañ dimbale nit ci suudu, dinañ dimbale nit ci jox la nga sangu pour muccal sa bopp. Yooyu yëpp mu ngi fi, te lépp luñ ci am dafa nekk loo xam ne lu wër la, loo xam ne ci kunnaasi lañ ko jëlee. Su fekkee ne wirda la, wirda loo xamante ne luñ ci maîtriser la. Côté yi yëpp dinañ ciy faral di aar nit ci ñetti façon yooyu yëpp.
Thierno Amadou Sow, bu ñu nee wërsëg ak teraanga, xel yëpp dem ci sunguf. Sunguf si nga xamante ni sunguf su neex la, su gaaw, soo xamante ni su ko nit ki xëppee ci yaramam rek day bëri alal.
Waa sunguf, xam nga bépp garab rek boo xamante ne wax nañ ne garab bii dafay ubbi nit, garab gu baax la. Soit lii problème bi mooy nit ñi ni ñuy dem ba di ko utiliser mooy indi barke bi ak ñàkk barke bi. Mais ci biir garab daal am na ci garab boo xam ne comme dinaa la jox turam, pël yi dañ koy wax ngor, waaye garab la bu gàtt boo xam ne tey boo ko doon dindi, booy ñëw di ko wut si dafa am looy jàng jàkkaarloog moom di xëcc, mais da ngay gëmm, booy rocc da ngay rocc di sànni sa ginnaaw, rocc di sànni sa ginnaaw ba muy juróom-ñeent. Maanaam sa baaraam bi bu demee benn, bii ñaar, bii ñett, ba muy juróom-ñeent. Soo wëlbatikoo boo paree da ngay xoole wëlbatiku. Soo wëlbatikoo nag da ngay xob xool xob yu defeenu yi, maanaam xob yu jàkkaarloo asamaan. Xob yooyu ngay seppi par benn benn. Yooyu lépp loo xamante ne ni nit ki bëgg na ko ci wàllu ubbeeku, wàllu bayre, wàllu moo xam lu mu mënti dekk, dinañ ko ciy liggéey. Xob yu dëpp yi dinañ ciy liggéey wàllu protection, nit ku jub pour bëgg laa gis def la lu bon du la seen. Danañ ciy liggéey ni tamit xob yooyu ba tey nit ki dinañ ciy xeex ci façon gàllaaj, ci façon xeexin yu bëree bëri ci garab bu ndaw boobu. Ni mu ko amee nag noonu la amee ci bépp garab boo xamante ne wax nañ ne garab bi njëriñam ubbi la rek.
Ñun buñ ci liggéey yow, dimbalante ci yow, Yàlla dina dimbale ci côté boobu.
Tey su ma ne laa buñ nee sëy, li ci gën a garaaw bokk na ci ñaar ñuy jote di rayante, di defante lu ñaaw. Am na sëy yoo xamante ni des koy dott, am na sëy yoo xamante ni des koy nopp. Tey cadre nopp yi, ban nopp moo gën ci nit ki? Ban nopp mooy nopp bi nga xamante ni du gaaw a toj ci diggante góor ak jigéen?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, am na benn façon nopp yu bëri na. Tey mën ngaa gis nopp boo xamante ne ci fas la jat rek nga fas takk nga am li nga bëgg. Am na noot yi nga xamante ne dañuy liggéey ne la am sangul, wala yow góor sangul nga sangu. Xam nga tey am na ci nopp boo xamante ne ñun dañ koy liggéey. Suñ ko liggéeyee juróom ñetti, maanaam ñetti kii la, baat la yoo xam ne dañ koy def juróom-ñaar, juróom-ñaar, juróom-ñaar. Suñ ko liggéeyee, bu fekkee jigéen nga, da ngay tooyal sa dàll càmmoñ bi. Soo tooyalee sa jàmm càmmoñ bi, nga fëgg ko ci saafara bi. Nga am noo koy def, mais noonu nga koy def nag, lenn ci sa cër yi nga koy def, mais loolu secret la su fekkee jigéen nga. Su fekkee góor la tamit, sa dàll càmmoñ bi ngay tooyal suuf, fëgg ko ci saafara bi, maanaam nga raxas ko lenn ci sa cër yi balaa ngaa seex ak moom. Loolu su fekkee ne def nga ko ci wàllu noob, su fekkee côté noob la. Loolu boo ko liggéeyee nit ki dafay nekk nit noob boo xamante ne ni nit mënu ko dindi. Noob même di toog rek wirda dinay faral noob. Boo xoolee maanaam noob yi nga xamante ne moom lañ njëkk di fooyee, mooy noobu inna a'taynaakal kawsar la ak benn ñaan boo xamante ne ñaan bu xaw a yéeme la. Moom ngay wirde 14 jours. Soo wirde 14 jours, ñaan bi ngay tëjee. Boo wirde ñaan bi, maanaam dafa nekk noob boo xamante ne noob bu gaaw la, daan nañ ko fooyee. Mais noob la boo xamante ne ci côté wirde la. Te noob bi tamit ñun buñ ciy jublu, newul ne tey da ngay liggéeyal noob ngir mu seq ak nit ki wala mu nekk ak nit ki toroxal ko. Waaye ñaar ñi nga xam ne ñoom la Yàlla boole ñu nar a sëy seen giiru dund, seen diggante neexul, maanaam nga dimbali leen ba noob am seen diggante, seen diggante neex. Diggante waajur ak doomam seen diggante neexul, nga fexe ba noob diggante bi neex, mu mën a déggal waajuram wala waajur yi mën a déggal doom ji. Yii ci lañuy sukkandiku di noobal nit, waaye ku jóg fee ñëw ne indi nit wala def nangam ne ma defal ma li, loolu nekkul lu ñuy liggéey ci côté noob.
Thierno Amadou Sow di pël, di jàmbaar, di borom xam-xam, numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, dañuy faral di gis ay nit ñoo xamante ni yàqule daf leen a yomb. Lan mooy waral loolu? Am na nit ñoo xamante ni amoon nañ fi yenn entreprise yi, ay magasins yu mag, mais jékki-jékki rek alal ji di ruus, ñu yàqule. Ñenn ñi naan rab moo koy def, ñenn ñi di ko jiiñ seytaane, ñenn ñi naan cat, ñenn ñi naan seen loxo yi dafa bënn.
Waaw, xam nga ñaar yëpp, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaab. Yàlla moom mooy wërsëgal bépp jaam bu ko neex. Wërsëg nag Yàlla dina la ko jox ne la diir bi nga koy am, bu diir bi amee nga ñàkk. Wërsëg di nga ñàkk dem ba say dund di waaj a jeex, wërsëg bi dab si la. Ñii yëpp dina dikkee ci nit. Waaye tamit nit dina am wërsëg yàqal ci boppam. Nga xamante ne wërsëg boobu moom moo ko yàqal boppam. Maanaam mbiru làmmiñ mën na yàq wërsëg. Waxuma laa mbiru làmmiñ, mbiru làmmiñ moom lu mu mënta yàq amul. Mbiru bët tamit lu mu mënta yàq amul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daf ko wax, daf ne su fekkoon dina am luy jiitu dogal, kon mën nañu wax ne bët mooy jiitu dogal. Waaye yii nag su fekkee ne Yàlla dimbali na la jox la wërsëg, comme yu mel nii mu fekk tax moo ñàkk, nit liggéeyal la yàqal la. Wala nga nekk ci barab di fa am wërsëg, fekk barab bi dafa am borom yàqal la. Wala nga nekk nit koo xam ne yaa ngi yëngatu ci njaay wala yaa ngi yëngatu ci yeneen, yàq bi dafa ñëw naturellement, kooku mën na ci dimbale ni nga yëkkati ci nit. Am na benn julli boo xamante ne julli ñaari ràkka la. Salaatul, maanaam salaat, benn julli boo xam ne dafa xaw a niroog salaatul xaaja, mais dañoo wute. Julli ñaari ràkka boobu nag, benn bi ci faatihatul kitaab ngay déparé. Boo déparé faatihatul kitaab ngay jàng benn yoon. Soo ko jàngee da ngay jàng ayatul kursi 11 yoon. Boo paree ci faatihatul kitaab bi, boo nga defaat beneen faatiha, ñaari ràkka bi nga def faatihatul kitaab, defaat izaa zulzilatil ardu 11 yoon, muy ñaar. Soo paree ñaar yi da nga am looy liggéey ci istixfaar. Maanaam istixfaar da nga ci liggéey 70. Soo paree salaatul faatiha bi, maanaam nga liggéey ci 100. Jawharatul kamaal bi da nga koy liggéey ba am benn baat boo yem. Baat boobu boo fa yegsee da nga koy répété moom it 70. Soo ko répété 70, dafa am benn ismul azam lu ñu ko tuddee, tur la boo xamante ne maanaam turu rawxaan la, tur bu màgg la. Tur bi moom ngay répété maanaam ci aasu comme nga tudd sa tur dégg daaj nga xisaab turam xam ne lii la la jox. Tur boobu ci loolu nga koy liggéey. Su fekkee ne nit ki yàqule bi dafa nekk loo xamante ne làmmiñ a ko sabab wala cat a ko sabab wala def-def moo ko sabab, yàqule boobu dina ko dëddu, dina ko wan ginnaaw ci côté boobu.
Waaw. Kon lu am solo la. Tey su ma ne laa seet, am na ñoo xamante ni doyloo nañ la ci, bokk na ci li ngay def ci seet, Scanner jëmm nit ki xamle na ci moom lan moo koy gàllankoor, liy taxawal ay mbiram, ba ci sax mbiri football yi. Sëñ bi, seet dafa yaatu.
Waa, seet, xam nga, maanaam seet moom dafa nekk loo xamante ne lu yaatu la te lu yàgg la. Am na yoon yoo xamante ne ni yoonu lislaam daf ko nangu, nitu diine di ko seetee, am yoon boo xamante ne lislaam nangu ko. Ñaari yoon yooyu yëpp boo ci seetee da ngay gis. Xam nga, léeg-léeg da ngay faral di dégg nit comme gëm lislaam wala mu gëm Alxuraan wala mu nekk jullit, tax ba mu nangul ne ku gëmul Yàlla, Yàlla mayu la. Hankay, Yàlla may na la. Mais lim la may, lu tax mu may la ko mooy daf la jéppi. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi mu tànnee ñaar ñoo ko am, kii dafa baax di ko ñaan, kii dafa bon di ko ñaan. Ñaar ñëpp may na leen, mais ku baax ki Yàlla dina ko may, mais may gi mu koy may mën na xaw a yéex, mais ku bon ki Yàlla dina ko may mu gaaw ngir jéppi ko. Kon seet yi nga xamante ne mooy seet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane mooy salaatul istixaar. Ñëpp xam nañ ko. Wa fi daaxili salaatul istixaar tajid fiihi kulla xayr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Am na façon yu bëri, mais am na ci boo xamante ne da ngay julli ñaari rakka. Boo jullee ñaari rakka, dafa am loo xamante ne da nga koy yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran ba aaya gi jeex. Dafa am lim boo koy jàng. Boo tëddee, sa loxo ndeyjoor moom ngay ñegenaayoo. Boo ñegenaayoo, su fekkee ne nit ki istixaar la la def loolu, lépp loo xamante ne nii yaa ngi ko doon istixaaral, da nga koy gis. Nga yeewu nga wax ko. Loolu mooy istixaar. Istixaar da ngay faral dégg nit ñëw ci sa kër toog ne la istixaaral ma. Loolu mënta nekk. Ndax istixaar dañ koy julli, te istixaar da nga tëdd, boo tëddee ci biir tëdd bi nga tëdd ci la la Yàlla di won lim lay won. Kon bu nit ki bu ñëwee jàkkaarloo yow directement, istixaar mënta am foofu. Mais jàkkaarloo toog toog directement, lan la mën a am? Mën naa am seet, mën naa am seetu ramlu wala seetu istixbaar. Seetu ramlu nag, comme ni ko xam naa ne mën nga ci xam lu bari, mais seetu ramlu bokk na ci xam-xam boo xamante ne xam-xam yu gën a jafe la. Soo jàngee téere man baw usura ramlu, daf lay woon buntu yëpp yi nga xamante ne mooy jàngale seetu ramlu. Ramlu boobu da nga ciy seetee mooy nit ki mën naa toog, nga toog nga tomb xoolal ko gis. Am na ci istixbaar boo xamante ne dafa xaw a niroo salaat istixaar. Am na ci beneen seet boo xamante seetu sunguf la. Boobu seet la boo xamante ne dafa jaxasoog seetu mbiru jinne la daal, dafa jaxasoog mbiru jinne. Yooyu nag, comme boo nekkut ak nit ki directement, sooy dégganteeg moom mën nga ko wax lu bëree bëri ba mën naa jàpp ne kii dafa am koo xamante ne moo koy wax sama mbir. Moo koy wax sama mbir. Ñeenti façon seet yooyu daal mooy seet yi nga xam ne moom la ñuy seet.
Tey su ma nee football, ban seet ci gën? Bokk na ci final bi nga xamante ni mooy Real contre Liverpool.
Waaw, xam nga mbiru seet, comme seet ci wàllu football, comme ni nit yi di def, léeg-léeg nit dina woote lu bëree bëri wax ci wàllu seet yooyu, mais du ma koy faral di nangu lu ci gën a bëri. Waaw, seetu yooyu du ma koy faral di nangu, mais su ma ko nangu tamit du contourner dama football, mbiru football daf maa yitteelut wala maanaam d'une part maanaam nekkul lu ma soxal trop. Maanaam mbiru football li ma ci soxal mooy fekk doomu Sénégal mooy football. Comme tey ñu ne Sadio Mané mooy football. Wala tey nga ne beneen joueur ci joueur Sénégal yi mooy football. Bu boobaa dinaa far. Comme damay jàpp ne Sénégal mooy football ak keneen. Damay bëgg, te damay faral di daal sax su fekkee génnee nañ Sénégalais bi ci biir match bi, damay bëgg ñu dóor équipe boobu. Pour beneen yoon nga dugal Sénégalais bi. Man noonu laay faral ci football.
Da ngaa far de.
Waaw, man noonu laay faral ci football. Sadio Mané su fekkee dugal nga ko, damay bëgg Liverpool gagné. Soo ko génnee, damay bëgg ñu dóor Liverpool. Joueur sénégalais yëpp nag noonu laa leen di supporter. Waaye bu njëkk ba nag moom, ni ñu doon supporter ci football mooy maillot yu weex yi ak maillot yu ñuul yi. Parce que boobu télé noir blanc moo amoon. Waaye boobu nag équipe bu ñuy wax Real daan nañ bëri di sol maillot yu weex. Maanaam fa lañ doon supporter Real, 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 Real. Waaye jamono yii ñu am moom mooy équipe bu Sénégal daal, joueur Sénégal yi daal moom la ñuy supporter.
Liverpool nga faral.
Waaw, ci match bi Liverpool la ñuy faral te moom la ñuy ñaan Yàlla may ko ci ndam, incha Allah rabbi.
Sëñ bi, nit ku am problème mu am doom, koo xamante ni butitu njurukaayam moo am yenn gàllankoor yi ba jëkkëram guddi day jot, jëkkër ja man ma ni lu ne mu def ko, waaye ndaw si ci boppam du dëgg bal bi, maanaam du jël li nga xamante ni mooy ëmb.
Mbir mi daal dinaa la wax benn affaire, maanaam lépp loo xam ne wàllu njaboot la. Musuma toog ci télé wala ci yii di wax di ci giñ. Mais lépp loo xam ne nit ki su fekkee ne amul benn problème boo am ci sa wàllu njurukaay. Góor gi su fekkee ne li nga war a juree lépp normal na. Maanaam ñàkk am doom moo leen téye. Maa ngi giñ ne billaahi wallaahi tallaahi su ma seetsee ma liggéeyal ko te lu ma koy liggéeyal dina ci am doom. Def naa ko benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Liggéey la bu ñuy liggéey boo xamante ne liggéey la bu ñu wóolu boo xamante ne dañ koy liggéey ci wàllu njaboot. Waaw, te boo ñëwee tamit dañ lay liggéeyal jox la garantie ne la lii moom lañ liggéey yëpp dañuy liggéey nit di ci gis résultat, mais wàllu am doom dañu ciy tegal garantie ne la bu ñu la liggéeyee lii da nga koy am. Waaw.
Thierno Amadou, damay gis des fois yenn ci sëriñ si Di faj nit di ko filmer naan dafa am jinne bu ñuy génne ci moom. Nit day am jinne?
Déedéet, nit du am jinne.
Loolu lan la?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa minkum min ahadin illa wa qad wukkila bihi xarinuhu min al jinni wal malaayika. Yonent bi dafa ne Yàlla bindul kenn lu mooy boole na ko ñaari àndandooram, àndandooram ci wàllu jinne, àndandooram ci wàllu malaayika. Àndandoor la wax, mais waxul ne jinne bi day nekk ci biir nit ki, mais àndandoor ci wàllu yonent bi, waxu yonent bi laa lay wax. Àndandoor ci wàllu jinne ak àndandoor ci wàllu malaayika. Xam nga yow dégg daaj jàng nga ne am nga ñaari malaayika yoo xam ne ñu ngi ànd ak yow foo toll, sa ndeyjoor ak sa càmmoñ. Malaayika yooyu ñu ngi ànd ak yow, mais mënoo leen gis. Ñu ngi ànd ak yow di bind. Mais fi ñu ne, foofu la nit ñi essayé, maanaam ci wàllu falak fa lañ ne. Falak tey xam nga nit ki bu lay dimbale pour jàpp la ci sa falak lay jaar. Maanaam bu bëggee tamit atteindre seytaane ci yow bu lay yàqal ci sa falak lay jaar. Mais comme système yi ñi di def naan maa ngi génnee jinne bi ci moom wala maa ngi nangam, déedéet, parce que àndandooram la. Yonent bi rek lay moom moo taxaw mu ne man rek la sama seytaane tuub. Mais keneen ku mooy loolu Yàlla moo la mooñaalee loolu. Nit nag dina ñëw nga dimbale ko ba lépp loo xam ne àndandooram bu koy yàqal la mu bàyyi di ko yàqal. Waaye di ko dóor muy yuuxu naan jinne bi génn na wala jinne bi tuub na, loolu moom c'est faux. Waaw, te man lépp lu may wax newul loo xamante ne lu may waxantu. Man lépp lu may wax su fekkee ne ci wàllu xam-xam la, dama lay tegal ne lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Su fekkee ne ci wàllu xam-xam la, moo xam sunguf, moo xam reen, moo xam wirda, dama lay won ne lii ci lii la jóge. Mais du ma wax sama bànneexu bakkan, waaye képp ku lay dóor ne la da lay génnee seytaane waxu la lu am.
Dañuy gis bu ñu dóoree tamit mel ne day am kuy wax ci biir nit ki naan dinaa ko bàyyi, dinaa ko nangam. Loolu xanaa complot la ko.
Xam nga problème bi mooy boo xoolee jamono bu njëkk ba, dañ doon wax ne diw dafa jëfur, bi mu jëfuree lii la doon wax, lii la doon wax, yi mel nii loolu moo fi am ba léegi. Soo xoolee képp ku koy def en général dina yor ndox di la ko xëpp, yaa ngi dégg, wala dina la brutaliser. Yooyu nag dafa am jat yu muy àndal, boo ko defee nit ki moom mooy faral di wax yenn wax yi. Mais newul ne dafa am lu ànd ak moom wala luy xiiru, non non, boo ko defee nit ki da nga koy sayloo. Say bi nga koy sayloo moo tax comme tey mu ngi mel ni masalan boo am na tul yooyu faral di takk. Soo fekkoon ne ñaari nit ñuy xeex, xeex bu xawee jéggi dayoo, sa yaram bu dawalee nga daanu yesi. Am na jigéen sax yoo xam ne buñ gisee ñaari nit di xeex, xeex bu méttee dañuy jooy, duñ mën a téye seen bopp. Léegi nag yu mel noonu moo tax booy faj ak nit ki da nga koy yegg fenn ci jet la ci wàllu ndox nga def ko ci bakkanam wala nga brutaliser ko, am loo def ci nopp yi wala nga kii ko, mooy tax muy wax yenn wax yi. Mais loolu muy wax du jinnee koy wax. Kàddu jinne du génne ci làmmiñu nit ki. Parce que àndoor jinne àndandooru nit ki la, waaye nekkut ci nit ki. Lii may wax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te kenn du ko dindi. Waaw.
Ah, tey bu ma nee sarax, sarax bokk na ci liy fànq, sarax bokk na ci liy defar. Nit ki dafa war a tëb saraxee rek wala moo saraxee da ko war a xool?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne doomu aadama dafa am nangami cër, cër yi ëpp na 300 di dem. Mu ne cër bu nekk bu xëyee war na génnee sarax, war nga ko saraxeel. Sarax nag maanaam mën ngaa dem rek génne jënd dara yéene ci génnee sarax, Yàlla dimbale la. Mais am na sa situation fu muy toll, il faut que nit moo lay xoolal ne la sarax bii nga war a def wala bii nga war a def. Mu ngi mel ni tey sa bopp di métti, sa bopp di métti, mën ngaa dem pharmacie nga jënd benn calmant nga jël ko teg, mais tey loolu xam nga feebar la. Mais bopp bu méttee, yaram bi tàng, yaram bi di néewi, nangam du néewi, kooku du paracétamol moo koy dindi wala leneen. Kooku da ngay dem ci docteur mu consulter la, xoolal la ne garab gi moo la mën a faj. Sarax tamit noonu la demee rek, mën ngaa sentir mbir rek nga dem jënd benn affaire saraxe ko. Mais am na fu sa jafe-jafe di toll, il faut ku ko mën a xool mu xool ko ne la lii mooy sa sarax, nga génnee loolu. Soo ko génnee nag sarax lu mu mënta def amul.
Ah Thierno Amadou, tey su ma ne laa samp nit, buñ ko waxee xel dem ci pël, samp ko ba kenn du ko mën a gàllankoor, kenn du ko mën a yàq te du yàqule. Yan xeeti samp nga ëpp loo xamante ni yaa ngi koy utiliser ba ci sax ci xeeti nit nguur ñi wala nit ñi nga xamante ni dañoo bëgg a falu?
Lépp loo xam ne samp la. Am na càngat goo xamante ne ni dañ koy def. Boobu duñ ko yónnee, maanaam duñ ko defal nit koo xamante ne ni amuñ lu ñu leer ci yow, information bu ñu leer ci yow. Maanaam lu ci gën a bëri nit day ñëw ñu defal ko ko jox ko ko. Ñun fu ñuy sangoo ñu dugal ko foofu mu sangu foofu. Su fekkee ne tamit koo xam ne tànkam bi oyofut pour mu ñëw, dinañ koy liggéey jox ko. Mais bu ñëwee càngat gi, maanaam liñ koy sangoo may xas yi ñu koy sangee. Xas yi ñun ñoo koy laxas ba pare, liñ ciy def ñun ñoo koy def ba pare, ñu jox la ko nga sangoo ko. Boo ko sangoo nag da nga koy suul. Kooku boo ko suuloo da ngay samp, xam nga samp. Samp dëgër këcc, amul kenn koo xamante ne dina la mën a yoxamal pour nga sa affaire du normal. Boobu buñ la ci liggéeyalee moom samp boobu di nga ko def. Dinañ samp ni tamit ci wàllu Alxuraan. Liggéeyal la Liggéey boo xamante ne ni dañuy am yoon bu ñu ko jaarale. Suñ ko paree jox la ko, boo ko liggéeyee yow sa jëm bopp da nga samp ba dëgër képp.
Thierno Amadou, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Tàggatoo bi mooy ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di leen siyaarewaat beneen yoon ci déplacé wu bu ngeen déplacé wu ñëw, ñu ngi leen ci kontaan bu baax. Yitte yi kawe na, jamono ji lëj na, mais bu ngeen mënee bàyyi seen yitte, surtout heure bi ngeen déplacé wu ñëw. Loolu dafa nekk coono boo xamante ne ni toggoo ngeen ko. Loolu yëpp nag li ngeen ci jublu mooy loo xamante ne ni mën na jëriñ askan wi. Di leen sant bu baax ci loolu, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen tiyaabu boobu. Di dénk nag nit ñi, maanaam nañ fexe ñu dellu ci Yàlla. Ray yi bëri na, lépp bëri na, ànd ak ci mujjantal jamono lañ nekk, loolu yëpp dina xew. Waaye kenn ku nekk na fexe mu def li mu war a def rek. Yenn rey yu ñaaw yi yëpp mën na la romb. Xam-xam baa ngi fi, mais problème bi mooy nit ñi seen jëm bopp ñoo fàtte yooyu. Moo tax yu yomb yi di am. Di nuyu képp koo xamante ne mu ngi siiwraal beneen yoon, di jaajëfal ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen waxtaan wu am solo bi nga xamante ni Thierno Amadou Sow waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Ñu fekk si ko woon fii ci këram, ci bureau bi nga xamante ni mooy bërëb bi muy liggéeyee di fi faj aajo yi jaam ñi. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.